Maaleykum askanu Sénégal ne fii di ñu teewlu. Comme ni ko Aliou Sané waxee rek, bindoon nañ sax am ab discours, waaye dañ ne discours bi day jaru ko parce que mbir mi def ne këtt ne jonn. Lan moo ne këtt ne jonn? Sénégal ci 10 at yi ñu weesu, xëy na ñeneen dinañ ne ma ci jamonoy 68 la woon, ci jamonoy 88 la woon, waaye en tout cas 10 at yi ñu génn, Sénégalais yi fuñ ci munti nekk ci àdduna bi, moo xam fii la, moo xam ci diaspora bi, dañu booloo, manko, doon benn dànk, xeex pour jëmale suñu démocratie kanam, def ci ay jéego yu fasantiku. Ñu xëy ab bés, Macky Sall jot ci nguur googee, jël démocratie boobu salfaañee ko. Loolu lañ ne duñu ko nangu, parce que nag bettuñu, ndax bi ñuy toog place de l'Obélisque di xeex, Mamadou Diop di dee, ñeneen ak ñeneen char di jaar seen kaw, ñeneen ak ñeneen ñu leen di gaañ, moom dafa taal otoom dem campagne yi, bàyyi fa toute l'opposition, bàyyi fa toute la société civile, bàyyi fa tous ces citoyens là qui étaient venus se battre, xeex pour que moom tey jii mu mun a bénéficier wu pour jël nguur gi. Kon wanoon nañu jikkoom ci jamono boobu noonu. Bi mu ñëwaatee it, démarche bi mu jël mooy li ngeen xeexoon yëpp ba jox ma ko, dama koy jël ma nasaxal ko. Loolu lañ ne duñu ko nangu. Jàpp ay blogueur, jàpp ay journaliste, jàpp ay activiste, te ña nga jàpp ñëpp ni ngi nii yaa 10 at ci ginnaaw, ñoom ñoo tax tey nga toog fi nga toog, parce que ñoom ñoo doon xeex. Ngay jël seeni antenne di wax, di jël ay site blogueurs yi di bind, nit ñi soutenir la, jàppale la. Lu ne nga créé ko fi, créé nga fi ay mouvement ci mbedd yi pour xeex. Say ministre génn nañ ne ñoom ñooy jënd essence di jox nit ñi ñuy taal. Say député di génn di wax ne jël leen ay jaasi ngeen rey nit ñi buñ buggee. Troisième mandat yooyu yëpp nga toog di seetaan. Mais yow daal li la intéressé mooy da nga bëgg a dem élection te bëggoo ànd ak benn opposant bu crédible. Li nga bëgg mooy yow dem ba pare créer sa propre opposition. Loolu lañ la ne Macky Sall du am Sénégal. Loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Moo tax wax ji du gudd. Sénégalais foo na fa sénégalais yi dem dajaloo, parce que suñu démocratie moo nekk en jeu fii ci Sénégal. Moo xam Tamba, moo xam Ziguinchor, moo xam Kaolack, moo xam Fatick, dem leen seen autorité préfectorale yi, ngeen bind demande yéen ñëpp, yëgal xamal leen ne ce vendredi là on veut faire une action boo xamante ne action simultanée la, que monde entier bi xam ne que le peuple sénégalais s'est levé comme un seul homme et que du bàyyi Macky Sall mu salfaañee démocratie. Et que ce vendredi là mooy doon le début de yeneen i vendredi yu ciy topp, parce que nag trop c'est trop, te duñu seetaan Macky Sall mu fayee ñu, duñu seetaan Macky Sall mu nasaxal suñu démocratie. Benn nit du fi nekk, Sénégal yëpp nekk fi, ay millions de Sénégalais, nga ne yow la nga bëgg moom ngay doxal, la la neex moom ngay def. Dinañ la wan ne la on va te barrer la route. La résistance s'impose, te commencé nañ ko. Cette résistance là dañ koy manifester partout au Sénégal et partout dans le monde. Na adduna bi yëg ne Sénégal yëngu na, parce que Maliens yi ëpp ñu fula, ah Maliens yi ëpp ñu fula, beneen réew ëpp ñu fula. Sénégal moo nekkoon exemple de démocratie ci Afrique. Aujourd'hui ñun gàcce lañ ci Afrique, gàcce la Sénégal doon ci Afrique, ndax Macky Sall fu ñu jëm. Kon nag dégg ngeen ko, te it ñun waa Y'en a marre, lépp luy dynamique citoyenne dañ koy soutenir, lépp luy action citoyenne dañ koy soutenir. Képp kuy sénégalais di xeex pour que suñu démocratie kenn bu mu ko salfaañee, pare nañ pour ànd ak yow. Te it ñi ngi woo képp koo xamante ne yow démocratie dong moo la ñor, réew mi dong moo la ñor, Sénégal dong moo la ñor, suñu démocratie jëm ci kanam dong moo la ñor, moo xam parti politique la, dinañ leen seet yéen ñëpp, dinañ dem ci kër bu nekk mettre leen face à vos responsabilités. Parce que tey jii nii Ousmane Sonko la, démb Karim Wade la woon, barki démb Khalifa Sall la woon, waaye suba yéen la. Yéen ñi bëgg a jël Sénégal, vous les hommes politiques, dinañ ñëw seet si leen. Yéen ñi nekk ci syndicat yi, gis ngeen ngeen dundee Sénégal, syndicalisme jaru fi dara, amu fi benn importance, nguuru Sénégal fulaalu leen, dinañ ñëw ñu seet si leen. Yéen ñu yore mouvement société civile yëpp, dinañ ñëw ñu seet si leen. Yéen journalistes yi, dinañ leen gën a ñaax ngeen gën a continuer seen liggéey, parce que xam nañ ne yombut. Parce que nag suñu àndul def benn dànk, def benn bloc, pare xeex ak Macky Sall, Kenn si ñun ñi du am ndam, te suñu gàcce la ñun ñëpp, te bu nasaxalee suñu démocratie, ñun ñëpp ñoo ciy sonn. Kon nag wax ji waxu na du gudd, loolu lañ fi bëggoon a wax, loolu la ñuy indi woon pour xamal leen ko ne leen ajjuma bi, incha Allahu rabbi, danañ ko def. Dinañ sol suñu daal nag à partir de tey 19 heures, seeti ci képp kuy kilifa ci dëkk bi te ñu yaakaar ne Sénégal moo la ñor te démocratie moo la ñor, nga ñëw ñu ànd ci bés boobee xeex xeex bi. Keneen koo xamante ne tàmbali nga xeex bi te teg ko ci yoon te teg ko ci démocratie, ñun tàllal nañ la sa loxo ne la ñu pare nañ pour ànd ak yow. Kon nag Sénégal yi ñoo ko déggandoo, fépp fu ngeen nekk ci diaspora bi, contact yaa ngi fi, xam ngeen ku nekk fa ngeen di contacter. Il faut que mu nekk une action simultanée, benn waxtu boo xam ne ñun ñëpp ñooy marquer le pas pour que Macky Sall xam ne suñu démocratie bi duñ nangu mën a saxal. Kon boog wasalaam.
Sur les arrestations en wolof.
Waaw, gis nañ ne yeewu ñu ne affaire de mœurs, ñu jàpp ay Guy Marius Sagna, affaire de mœurs ñu jàpp Assane Diouf, affaire de mœurs ñu jàpp Clédor Sène, affaire de mœurs ñu jàpp benn parti politique, di leen traquer, di leen fekk seen kër yi, di leen lijjanti, di leen jël, di leen téye, di génne, di yóbbu. Mais loolu mooy waxee lan? Ba pare li ci gën a grave, dama lay jàpp denc la ci kaso bi ba pare di la defal retour de parquet, le temps may seet lu ma la jiñ. Loolu fu mu am? Loolu fan la am? Nit kay boo ko jàpp loxo ci poos la wala mbir mu leer, waaye yow dama lay jël, ah yow Guy Marius nga, xamee naa la ci xeex bi, yow foog ma denc la, kon bëgguma nga xeex. C'est pour décourager yeneen Sénégalais yi bëgg a jóg xeex. Mais li ñu xamul mooy Guy Marius am na ay 1500 Guy Marius, Clédor am na ay 500 000 Clédor, Assane Diouf waxi noppi, keneen ak keneen. Sénégalais yi toog di ñu seetaan, ñun ñëpp ay xeexkat lañ, ay résistants lañ. Macky mënoo ñoo décourager. Du sa ay jàpp la gars yi ragal, du sa ay xoqatal la gars yi tiit. Kon nag Sénégal pare leen, parce que combat bi dafay gudd te du yomb, du benn ñaari fan, du benn ñetti fan, du benn weer. C'est un combat boo xamante ne nii pour consolider, pour récupérer suñu ay acquis démocratiques. Kon nag jàpp leen ne du yomb, mais nañu pare, parce que lu mu ci góobee moom, lu mu ko jaral nañu Sénégal jaral loolee, lu ko nguur jaral ñun nañu Sénégal jaral loolee. Te jàpp naa ne Sénégalais yi pare ngeen.
Itinéraire bi nga des.
Kon nag.
L'itinéraire, s'il vous plaît.
Kilifa daf may fàttali ne ma message bi nga xamante ne am nañ ko à l'encontre de la police, maanaam suñu kàddu bi ñu jëmale ci police bi. Ñun muy police muy armée, ñun suñu armée ñoo ko moom, ñun suñu police ñoo ko moom. Macky Sall moo utiliser suñu police bu Sénégal, soppali réew mi un état policier. Ousmane Ngom mi nekkoon le pire ministre de l'intérieur sax jamonoom, mosoo woon gis poste boo xam ne police defoon na ko di wax ne dama leen di xoqatal, dama leen di tiital, dama leen di nangam, naa leen dóor, naa leen nangam. Ñu ngi koy soog a gis ci nguur Macky Sall lañ ko gis. Kon loolu ñu ngi wax suñu policiers yi, di wax suñu armée bi, ñu continuer nekk du côté du peuple, parce que loolu moom mooy tax, moom moo tax ñoom ñu prêter serment. Du nekk à la solde d'un seul homme bu bëgg a satisfaire sa cupidité, benn nit nga ñëw di ko toppatoo moom dong, bàyyi askanu lëmm. Loolu message la bu am importance. Beneen bi mooy place Washington la ñuy jógee jëm place Soweto. Ku xamul place Washington mooy fa ministère de l'intérieur nekk, Soweto mooy buntu assemblée. Parce que nag comme député yi ñoom amaluñu benn njëriñ ca biir, ñun ñi ñooy député yi ci biti, ñu fasal ko, jëmmal ko, xeex xeex bi, incha Allah.